Bataille bi daanaka gagné nañ ko, waaye guerre bi moom ci boppam moom moo koy gañeel boppam.
Non, Barth mënul gagné dara.
Du gagné guerre bi.
Du gagné guerre bi sax, parce que xam nga lépp lu ñu def rek si yoon lañ ko teg. Maanaam moom day jàpp ni mbir mi mbiru politique la. Barth ay article moo ko jëlee si lu mu ne. Du loo xamante ni Pastef moo ko def wala loo xamante ni Ousmane Sonko moo ko def. Barthélémy Dias, ñëpp xam nañ ni bañ ko attee depuis Abdoulaye Wade la, mu ñëw si Macky Sall. Dem ba tey si régime Bassirou Diomaye Faye. Ñun dañu def, dañoo appliquer loi bi rek. Li yoon wax moo di article 277 bi juriste wax léegi. Moo ko jëlee si maire bi.
Effectivement.
Article 61 moo ko jëlee si poste député am. Kon donc lépp loo xamante ni rek daf nañ ko si kaawu Barth rek, dafa fekk mu nekk si yoon. Léegi nag su bëggee jël bataille bu ko def bataille politique, ah, nañ fekk si terrain bi, parce que Ousmane Sonko ku ko yab da ngaa fekk muy nelaw rek. Ndaxte xam naa ni bu fekkee politique rek, Barthélémy Dias gis na ni si campagne bi ba ñu demee buntu këram lañ fa def, te ñemewul génn këram mu taxaw si balcon am. Donc bu fekkee politique tamit, Barthélémy Dias mënul génnee Sénégalais yi. Maanaam Sénégalais yi dofuñu, dina jàpp leen. Gis nga, bu fekkee dafa bëgg a Sonko Sonko lu jàpp ni su taxawee toog wax way nañu génn, Sénégalais yi nañu génn pour xeexal ko. Barthélémy Dias soo koy xeexal si lan nga koy xeexal? Barthélémy Dias, ñëpp xam nañ ni indiscipline moo ko tàggale woon ak Tanor. Barthélémy Dias depuis PS la nag, depuis Parti socialiste, jàpp na ni moom gangster la. Affaire cowboy lay joué. Soo xoolee ba muy rey Ndiaga Diouf sax, day mel benn cowboy bu taxaw rek, yor sa ñaari fetal, tin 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 teel teel. Xam nga affaire film, c'est-à-dire affaire moom ba léegi da ngay jàpp ni kii xale la. Affaire moom lépp ay joué la ko jàppee. Day jàpp ni lépp lu mu def rek, donc lii ay foo la, naa foo ba kii foo na ba rey Ndiaga Diouf, yoon dal si kawam, ñu àtte ko, dindi la si sa poste député, dindi la si sa poste maire, nga bëgg a jàpp ni Pastef moo la ko def. Pastef, gis nga président bu mu ñëwee dafa ne jub, jubal, jubanti. Ba ñëwee lañ njëkk a def mooy assise de la justice. Ñun justice bi lu ne si biir nañ ñu si, tëj nañ ñu si, tëj ci suñuy militant, rey nañ ñu si, dagg nañ lu ne, lu ne, lu ne. Jàpp nañ ba président ñëwee lu mu wax mooy nañu xoolaat justice bi, xool li si jub ñu def ko, li jar a jubanti ñu jubanti ko, lépp mun a jaar si yoon. Kon donc képp ku woote mu woo daal di woo tous les acteurs de la justice, képp ku sa xam-xam xarañ si justice rek, président woo na la palais, ñu toog waxtaan si assise de la justice. Li ñu war a réformer ñu defar ko. Kaso yi nga xamante ne nee nañu kaso yi dafa xat, wala kaso yi Sénégal war nañu am ay kaso yu bees, nit ñi toog nañu ne ah, nañu changer lii ak lii ak lii. Kon donc président de la République, wax dëgg Yàlla, du kii, maanaam du faral kenn si loo xamante ne du yoon. Gis nga ñun am nañ suñu benn député boo xamante ne pourtant dafa démissionné. Dañ kaa condamné. Mu démissionné.
Thierno Ali.
Thierno Ali Sy. Émission mu mujjee def fii, si la démissionné Thierno Ali Sy. Moom moo bind lettre de démission jox ko président assemblée. Parce que xam na ni article bi dal na si kawam, yoon moo dal si kawam, mu bàyyi. Est-ce que dégg nga Pastef wax si?
Déedéet.
Su loolu Macky Sall di nga ko dégg, di nga ko gis, maanaam responsable APR, yoon dal si kawam, Macky Sall wàcc, non, xalaatu ko. Parce que moom moo ne woon jël naa dossier yi, dossiers yu bëri maa ko jël teg ko sama kudd pour nga mën a ànd ak ñu moom. Pastef, képp ku bëgg a ànd ak moom rek, il faut nga tegu si yoon. Parce que ñun mun ñoo wax ni nii la ñuy doxalee réew mi ba pare dafa leneen. Barthélémy Dias wax na lu ne nag Ousmane Sonko. Ousmane Sonko jàppale na ko fu ne. Juriste wax na ko léegi, fu ne nag Barthélémy Dias fu ne jàppale nañ ko, mais moom moo war Ousmane Sonko.
Ah, moo ko war.
Mais Barthélémy Dias, ba Macky Sall taxawee génn télé ne renvoyé naa élection yi, lan la def? Sénégalais yëpp gis ko, mu woote ndaje biir këram, y aura pas des élections, parce que boobu kontaan na, jàpp na ne élection dootul am. Parce que Barth ndekete ànd bi ñu ànd ak moom moo ñuy war si suuf di gisee ak Macky Sall. Lan mooy problème ak Ousmane Sonko? Ousmane Sonko moo ko xeexal, jàppante seeg Khalifa Sall, parce que Khalifa Sall daa jël nitam. Khalifa Sall musul wóolu Barthélémy Dias. Bu nit ñi yaakaar loolu, Khalifa Sall musul wóolu Barthélémy Dias.
Kon xanaa tax mu tax mu manqué ci xeex bi.
Non, Looloo tax mu Proposé tey si moom, daal di proposé Soham Wardini.
Mu tey ci mbir mi.
Tey si Barthélémy Dias, parce que xam na ni Barthélémy Dias, xam na ko, Barthélémy Dias bopp bi dafa des lu bëree bëree bëri. Barthélémy Dias du ku ñuy jox responsabilité.
Wérul kon.
Wérul sax, non, wérul, parce que da ngay jàpp ni kii wérul. Ousmane Sonko ba mu ñëwee mu ne kat.
Comme Barthélémy Dias gis na ko ci xeex bi, jàpp na ci xeex bi, nañ ko xeexal mu jël mairie Dakar. Pastef ñu jël suñu doole yëpp concentré ko Dakar, xeex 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 suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, ba jël mairie Dakar, teg ko ci loxo Barthélémy Dias. Barthélémy Dias lu muy def? Taxaw: waaw, Ousmane Sonko faluma, Ousmane Sonko def ma lii, Ousmane Sonko lii, Ousmane Sonko noppi jàpp ñàmburam. Tey bañ demee élection législative, da nga waxoon da ngay gagné Dakar.
Papaam nee na yéen a dëpp fëy yi.
Mooy yow, ba résultat yi génnee, moom sax dafa jombi.
Kan?
Barthélémy Dias.
Daf ko
Résultat élection yi ba mu génnee Dakar, ñu gagné centre yëpp biir Dakar, ba gagné ko moom si benn bi si bureau de vote am, moom daa jaaxle. Tey jii xeex bii muy xeex, bu doon tey Barthélémy Dias dafa ne si yoon muy xeexu dëgg, kon waa Dakar génn ànd ak moom.
Dëgg la.
Ousmane Sonko ba ñuy génn di ànd ak moom, parce que xam nañ ni liñ ko doon teg du yoon. Ba ñuy xeex ak Ousmane Sonko, xam nañ ni injustice moo am ci dossier Ousmane Sonko. Sénégalais yi génn xeexle ko. Xeex bi nag mu wër Sénégal gépp nag, loo xamante ne musul am ci Sénégal ba mu nee Sénégal ba léegi. Parce que lañ teg Ousmane Sonko, teguñu ko sax Barthélémy Dias. Ñëw nañ, nee nañ dootoo maire, nga ne yow da ngay forcer, nga ne da ngay dugg ci maire bi par force. Révoqué nañ la, nga ne da ngay def appel. Am nga droit def sa appel, mais nekkatoo arrêté bi nga xamante ne moom la préfet def, jox ko kii, jox ko commissaire central. Commissaire central ñëw jébbal la ko, jox la ko, ne la ah, bis ni que tey nekkatoo maire Dakar. Nga ne damay def appel, mais nga ne da ngay def forcing parce que damay ñëw dugg ci maire bi. Mais l'arrêt n'est pas suspensif.
Mu ngi en cours.
Mooy en cours, autorité bi moo ko génnee. Kon donc fii ba mu signé arrêté bi rek la ndogal li jib. Li la yoon may nag, dëkk droit la, am nga droit na kat man mii kat teg nañ ma loo xamante ni jàpp naa ni lii teguwul. Madame kii ko, madame xeex ko.
Kon pourquoi mu nii pour ngeen bëgg pour ngeen jël mairie de Dakar ci samay loxo, foog ma dem ca kaso ba pare ngeen di ko dog du jël? Kon moom fu mu waxee foofu?
Non, Dafa bëgg a dem kaso rek, parce que xam nga tey.
Daa bëgg dem kaso.
Daa bëgg a dem kaso parce que jàpp na ni su demee kaso, day am code de popularité bi nga xamante ne Ousmane Sonko moom la amoon, te loolu mënta nekk. Ku weddi laajal Bougane Gueye Dany. Bañ ko jàppee Bakel. Ba muy jaay guerrier, xam nga ñoom, gis nga liñ bëgg a jàppee politique bi mooy jàpp nañ ni comme Ousmane Sonko dana bon daan na da doon jàppante gars yi gauche droite fii. Kii dem Bakel ne moom force de l'ordre ne ko yemal fii Bougane Gueye de, mu ne déedéet, di xataraayu.
Dites à vos supérieurs que Bougane sera à Bakel.
Voilà, moo tax fu mu mujjee?
Tambacounda.
Gars yi téye ko. Gis nga état bi. Gis nga l'état est fort. Bu ñu dugg ci affaire jàpp ni ñii ay booy lañu. Maa ñoom ñoo nekkoon, xam nga ñoom, bon, da nga doon nekk ak ñoom di leen côtoyer. Nga jàpp ni ba léegi.
Loolu moo fi nekk.
Loolu moo fi nekk. Ñi état lañ yor. Te état bi am na foo xam day jël ay responsable. Du président sax moo naan nañ président du jox kenn luñu. Dafa am loo xamante ni commissaire central am na loo xamante ni ñeme woo koo def fii si mbedd mi naan yaa ngi koy def. Jàpp ni man mi politicien la, anduma ak ñi dama, mais commissaire rôle am mooy mu ñëw ne la ah, lii waroo koo def. Autorisé wu ñu la lii ak lii. Yoon dafa am loi la ak règlement. Règlement yi ne si réew mi da nga koy respecté, charte réew mi nga respecté ko. Charte réew mi la mu wax mooy lii ak lii ak lii la wax, te ñi ko fi toogal mooy autorité administrative yi. Autorité administrative yi jël seeni ndogal ne kat teg la ko sa kaw, li nga war a def nga def ko, mais nga naan da ngay génn naan damay dem Auchan. Barthélémy Dias, Auchan boobu mosu faa dugg sax. Su mooy dafaa dugg, ñay jaay ne fa di ko photo sax. Parce que mosuñu koo gis foofu. Dañoo jaaykat dañoo jël seen appareil di ko photo, moo lay wan ni kii musul dugg si Auchan bi, parce que xam na ni loolu mooy loo fa jënd bong bong.
Chocolat.
Mais chocolat ngay jënd, parce que moo tax man la Barthélémy wérul.
Ah.
Non, wérul, parce que su wéroon du dugg si Auchan bi naan day jënd benn chocolat. Wérul parce que pour lan? Parce que boobu mooy bëgg a peut-être dafa bëgg a indaat beneen communication quoi par rapport ak Ousmane Sonko. Si Auchan yeeg, waaw, Ousmane Sonko da doon yabal xale ñuy taal Auchan yi, man damay dugg, xam nga, jënd fii lii, affaire yooyu, te fekk or que loolu c'est pas vrai. Xeex Ousmane Sonko, Sénégal yëpp xam nañ ko. Jaay doole bu méttee méttee la woon. Tëj ko, tëj waa Pastef, tëj ñëpp, képp ku wax Pastef rek dugal nañ la si biir kaso bi. Amul kenn koo xamante ni Waxoo te jëluñu la tëj wala ñun demoon nañ ba suñu réunion yi Telegram lañ ko doon defee sax.
Ndax lan?
Non, parce que dañoo xëy benn jour ñu ne arrêté ñu activité parti bi yëpp, ministre de l'Intérieur daal di bind kayit ne Pastef bis ni ko tey Pastef amatul.
Ex Pastef.
Ex Pastef, suñu permanence bii nekk fii. Dañu faa fekk génne photo yi Ousmane Sonko yëpp, daf ko Dakar, daf ko fépp. Rassemblement Pastef ñemewoo t-shirt Pastef, ñemewoo koo sol t-shirt Ousmane Sonko, ñemewoo koo sol. Suñu biir groupe yi lañ doon dugg, groupe Pastef yi, di jàpp booy benn benn par benn.
Xëy.
Groupe Pastef yi laa la wax de, di jàpp. Mujj gi ñemewoo doo dugg si groupe parce que dañoo infiltrer groupe yi. Ndax lan? Parce que dem nañ ba mbiru Ousmane Sonko, même ñoom état bi sax daf leen a jaaxal. Ba tax ni ñoom Barthélémy Dias ak ñoom ñëpp, état bi jënd leen pour ñu mën a am information si Ousmane Sonko. Ñoom seen fréquentation bi ñu doon fréquente Ousmane Sonko yëpp boobu, gis nga Sonko ku am xel la. Mun nga ñëw mu accueillir la ne la waaw yow li, mais dafa am foo xamante ni dafay yem ak yow.
Réserve.
Dafay réserve parce que Macky Sall da daan yónni ay nit ñoo xamante ni tey suñu waxee télé nga ne ñii moom sawaay du ñu wax sax ak Macky Sall, mooy genre Barthélémy Dias, ay Bougane Gueye Dany.
Mais Barth kat waru leen a nag jaaxal. Barth papam di ànd ak Macky, moom muy ànd ak Sonko, bu guddi jotee ñu bokk reerandoo. Tey loon xel.
Gis nga, moom laa la wax, man dama naa ba ne man. Dama naa ba ne man Barthélémy Dias mënul, Jean Paul Dias mënul nekk papaam, nekk conseil Macky Sall. Moom muy contre papaam. Non, li nga wax nii, gars yi dañ ko werante sax, même biir parce que même ñun sax jaaxaloon nañ. Mais bon, ay sorteem ak ay waxam ak ni mu doon xeexee nguur gi fi nekkoon moo tax ñun aussi ñu am si moom confiance. Mais terewul it dañ ko doon bàyyi xel. Terewul it Ousmane Sonko ba mu waree tàggale ko ak moom, tàggale ko na ak moom si lu nice. Parce que Ousmane moom moo yoreel njukkal Ousmane Sonko. Moo tax Sonko, gis nga problème mu Barthélémy Dias, Ousmane Sonko du sax wax. Parce que Ousmane Sonko am na débat yu bëri yu bëree bëri bëri nit ñaa ngi koy wax, te vraiment débat yooyu sax du ay débat am. Maanaam ñun ñi nga xamante ne ñooy toog ci plateau yi di ko wax, dinañ jàkkaarloo Barthélémy Dias. Su heure wàcc ci terrain bi jotee, dinañ wàcc ci terrain bi. Su heure xeex jotee, dinañ wàcc xeex. Su heure politique jotee, dinañ wàcc politique. Parce que jàpp nañ ni Ousmane Sonko comme premier ministre la, amatul jotu politique. Mais Ousmane Sonko am na ñi nga xam ne gis na Pastef dañoo organiser wu. Organisation. Maa bëggoon Ousmane Sonko woote ne damaa bëgg bu subaa soxla naa waa Pastef yëpp bërëb sàngam, nga xool day fees del. Barthélémy Dias, ñoom problème boobu la ñu am. C'est-à-dire Ousmane Sonko naka la mën a waxee ak Sénégalais yi ba li mu bëgg mu def en 24 heures. Gis nga suñu arena bële. 2 jours, 3 jours, yaakaar naa lañ ko organiser. Ñun dañoo toog fii rek ñu ne ah, président nee na dafa bëgg ñëpp ñëw kii. Xoolal gars yi, rapidement def nañu organisation boo xamante ni dangay sax waaru. 9 heures lañ joxate woon rendez-vous fii. Man ba ma ñëwee 9 heures et demi, fekk naa gars yi dem nañu. Damaa mujjee wut oto, ah, fekk ay jeunes yi nga xam ne sax dañoo taxaw fii tardé, dañ leen mujjee wutal ay oto, ñu daal di dem. Gis nga Barthélémy Dias, même si kii yam yaa ngi koy wax léegi juriste, mooy toilette yi ma wax moom la defaraa 1 million. Gis nga Barthélémy Dias mun nañ ko daaneel sax si ay faux usage de faux. Gis nga suñ xaymaa mairie bi, xayma li nga xamante ni nee na moom la fi def, xayma toilette yi, xayma bépp liggéey boo xam def na, am na ay surfacturation yoo xamante ni da siy am. Soo nee man def naa toilette bu ne 1 million, toilette 1 million.
Millions?
Yaa waa di waaw, pardon, 10 millions si benn toilette.
Nee nañ am na wifi. Am na Am na clim.
Toilette yow loo fay doy wifi?
Ah, mais loo leen di reetaan?
Ka mooy dugg toilette yor wifi? Toilette soo fa duggee da ngaa soxlaa yor wifi ndax da ngay wifi wu.
Bu dugg kon dootoo génn.
Yu Confortable la leen defal.
Ah?
Nee nañ am na wifi.
Te yow xam nga toilette mbedd nu mu mel, maanaam rang rang lay doon. Soo duggee gars yi lay yàqamti ne la gënal, keneen lay ñëw.
Ku bëgg connecté dem dugg Rek.
Ah. Looy bëgg connecté wu nga ne da ngay dem si toilette kii. L'essentiel daal mooy ne que ñun en tout cas Pastef taxaw nañu jàkkaarloo ak moom, war ni ko moom Ousmane Sonko mi nga xamante ni moom lay waxal. Ousmane Sonko yabalewul, yóndeewul. Ousmane Sonko moo ngi si liggéey bi nga xamante ni état Sénégal moo ko jox. Te démb Gambien yi tamit won ko ni Sénégal ñoo la ko gis na. Ousmane Sonko, adduna bi yëpp ñoo ko bëgg. Démb ba mu demee Gambie, yow sax da ngay sax rus, da nga naan yow est-ce que kii nekkul Sénégal? Est-ce que premier ministre moom moo ñëw? Ñëpp topp Ousmane Sonko.
Parce que Yàlla moo ko may leadership boobu noonu. Waxuma sax Sénégal, gis nga Ousmane Sonko su génnoon dem France wala mu dem États-Unis, di nga fa gis loo xamante ni lu doy waar lay doon. Moo tax Sonko, Yàlla dafa am loo xamante ni moom la ko def si moom. Moo tax xale yi naan c'est pas les marabouts, c'est Dieu. Kon loolu Yàlla la. Képp kuy Sonko Sonkolu, da ngay sonn rek. Bu dee moom Barth nee na maire bi moom su ko naree jël, jaral na ko dem kaso. Ah, dëkk bi nag ay yoon moo fi ne, règlement. Soo dee forcé, ah, yoon day dal sa kaw rek. Yoon moom su dee day forcé ne day xeex ak yoon, ah, wax dëgg Yàlla yoon dal si kaw, parce que yoon moo ko àttee, daan ko, te daan bi mu ko daan ñëpp xam nañ ko. Ba mu ne du fay, tawul ne du fay Njaga, famille Njaga Diouf.
25 millions.
25 millions.
Waaw.
La moo tax mu fay ko?
Contrainte par
Ah waa kay, kon xam na ni yoon am na si dëkk bi. Juriste yaa ngi fi, xam nañ ni su fayul contrainte par corps mooy dal si kawam. Lu tax mu fay ko ba pare na non, sëram moo ko fay?
Waaw, nee na sërëm.
Ban sëram moo ko fay? Parce que xam nañ su ko fayul day moo yónni sëram jox ko chèque na ko demal fay.
Nee na yorul xaalis.
Waaye yow Barthélémy Dias yorul xaalis, waaw baax na, ay toilette 10 millions nga ne yoroo xaalis fan la? Waaye yow tamit Barthélémy Dias day soob rek. L'essentiel daal mooy ane que na régler, xam ni réew mi réew yoon la. Yoon daan na ko, fay na xaalis bi. Yoon daan na ko, wàcc na si poste député am. Yoon dalaat na si kawam si mairie de Dakar. Kon nag yoon su dalaatee si kawam nag, li mu war a def mooy mu daal di toog xaar penam jeex, xaar léppam jeex, wala def ay appelam, moo xam lu muy def. Mais en tout cas daal yoon ñëpp la fi nekkal, du Barthélémy Dias kese. Mais des fois lu yoon dal sa kaw ba nga yaakaar ni dañ la viser. Ñun politiciens yi bëri loolu lañ jàpp. Yoon day dal sa kaw ba nga ne non, lii article bi man la viser, te yoon du loolu.
Dëgg la.
Donc nañ defaraat toogaay yi. Ñu xam ni Barthélémy Dias xam ni vraiment Ousmane Sonko du nappaandoom, du moromam si politique, si lépp lu mu munti doon, si njàng tamit. Toog na fi wax Ousmane Sonko lu ne woy jàngul français bi muy làkkal.
Nee na moo leen dàkk politique moom, parce que nee na du woote gatsa gatsa.
Ousmane Barthélémy Dias nañ génneel CVM. Waaw, soo yéen journalistes yi suñ toogal teg moom ne ko Bart, léegi yow won ñu sa CV.
Jàngul.
Na génnee CVM kay, CV Barthélémy Dias mos nga ko gis?
Moom demoon na sax ba ñu nañ def débat ñu def ko en français.
Non, na génnee CVM ba pare. Ndax Ousmane Sonko CVM ñëpp gis nañ ko. Xam nañ ni jàng na, am na bac, am na master, am na DEA, def na concours ENA, nekk inspecteur des impôts et des domaines.
Barth nag amu ci benn.
Ah, est-ce que am na bac? Su amee bac dina ma jaaxal de.
Ah.
Barthélémy Dias.
Waaw.
Bagom su ko amee dina ma jaaxal de.
Moom boy town bi.
Boy town la, affaire boy town lay jaay. Foo ko fekk day jaay affaire boy town. Te xamul ni loolu doxu fi. Gars yi yeewu nañ de, ñoo ko gën a yeewu foofu. Barthélémy Dias, xeex bi mu doon xeex parti socialiste, gis nga ñi fi nekk ñii ay jeunes lañ comme ñoom de. Bat ñoo yem benn génération. Lu mu baax rek gars yi dinañ ko ngeer. Te du Ousmane Sonko, du Diomaye mooy wax ak moom. Ñun waa ñun parti Pastef taxaw nañu jàkkaarloo ak moom. Lépp lu xeex bi laaj, ñun pare nañ pour jàkkaarloo ak moom.
Ah.
Loolu moom bu yow mu leer.
Pare ngeen pour jàkkaarloo ak ki nga xamante ne mooy Barthélémy Dias. Ma nuyuwaat, ziar sama xarit yi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan en direct. Cheikh Tidiane, société civile d'accord ñu benn yoon ci ndogal gi nga xamante ne fi ñu toll nii jël.